Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel, rawatina ci seen émission bi nga xam ne moom moo di zone 28. Tey jii nag zone 28 ñëw seet si ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Mbacké Sidi, di nekk nga xam ne nii ci njabootu Serigne Touba ci la bokk, waaye itam ñu ràññee ko si géewu politique bi fii si réew bu Sénégal. Tey jii moom lañ fas yéene seete seqal jataayu waxtaan ci mbir yu bare bare yu nga xam ne nii xew na ci moom, ci lu jàll ak li nga xam ne ci la ñu nekk, di actualité bi nga xam ne jamono ji réew bu Sénégal mi ngi koy dund si wàllum politique, ci wàllum njaboot gi ak yu mel noonu, rawatina si dëkk bu sell bi Touba. Avant ñuy dugg rek si biir waxtaan bi mu ñuy faram-fàccee loolu yëpp, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu seetaan. Sëñ Sidi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna si, ñoo ngi lay nuyu tey nuyu mboolem ñi seetaan tey, di profité ci loolu di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne Al Azhar Touba Média mi ngi koy def. Al Azhar Touba muy liggéey bu am solo boo xam ne delluwaay la ci mboolem ku bëgg a xam, ndax mboolem li ñu ñor li yëpp dañuy dem di ko fa xool. Kon ñuy profité ci loolu rek di leen sant ci liggéey bu rafet boobu ngeen di def, di nuyu mboolem téléspectateur.
Léegi ñu dugg si waxtaan bi, nga créé benn mouvement tuddee ko le Miséricordieux. Pourquoi tur boobu?
Waa, tur bi li ko waral mooy rek xam ni wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Yàlla bi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko dama laa yónni ngir yërmande ci nit ñi. Kon nit lu muy taxawal te bëgg mu yor dara, faaw yërmande da cee jiitu. Te nu gis ni it liñ ci bëgg a liggéey du mbooloo mu jóg ngir wax, du mbooloo mu jóg ngir def politique, waaye mbooloo mu jóg la fas yéene liggéey ci social, fas yéene liggéey ci jàppale nit ñi, fas yéene liggéey ci di jël bëggug nit ñi di ko transmettre, fas yéene liggéey ci mboolem loo xam ni rek ci nit ñi lay delluwaat, di plus particulièrement nag ñi dëkkee Touba gi ak seeni jafe-jafe, ndax bay ci sa wewu tànk. Loolu rek moo waral ñu taxawal loolu. Du sax mouvement, association la boo xam ni ci ay œuvre sociale lay yëngu. Xëy na comme kii ne ca bopp ba dañ koo xam ci leneen, day nuru leneen rek, waaye lii moom lu yëngu ci jàppale nit ñi la, lu yëngu ci yor fexe ba seen dund woyof la, lu yëngu ci fexe ba wuti daal di indi nit ñi ñuy jariñoo la, waaye foofu la gën a yëngu.
Mais tur bi sëñ bi dafa xaw a bizarre. Buñ nee le Miséricordieux, ñu bëree bëri fii tur bi da leen xaw a jaaxal ba tax daf bizarre na daal ci milieu bi nga nekk. Lan moo tax comme ne nga yërmande tuddee woo ko ar-rahmatu wala nga def leen beneen tur?
Waaw, baatu rahman lañ jël, turu yàlla la jël. Xam nga miséricorde mooy ar-rahman. Da nga ne bismillahi, yaa ngi tàmbalee ci turu yàlla ar-rahman. Rahman mooy miséricorde, rahman la association bi tudd. Baatu rahman nga firi ci tubaab rek, waaye man rahman laa ko tuddee.
Pourquoi tubaab bi te yéen ngeen nekk ay donga daara taalibe fii dëkk bi ñu nekk tamit mën nañu ñu bëree bëri alxuraan lañ jàng ak arab ak yu mel noonu. Est-ce que loolu dina jàllale communication association bi dëgg-dëggal?
Waaw, xam nga loolu moom man loolu moom ñaare du ma doxee noonu. Man ci yëg-yëg laay doxee rek. Man daal tur yàlla laa ko tuddee, muy rahman. Yàlla moom comme aw turam mooy rahman, mooy yërëm mbindeef yëpp, ci yërmandeem lañ dugg. Lu may dugg daal danaa ci sàkku yërmandeem. Moo tax nag biñ ci xalaatee, mbooloo toog xalaat ko, ñi ko xalaat ñëpp it ñi ci ëpp ay donga daara lañ, ñi ngi ko waxee ay doomi daara lañ. Biñ ko waxtaanee it ñu gis ni amul lu gën a jubu ci noonu rahman. Waaw, moo tax ñu tuddee ko tur woowu rek.
Nee nga association bi ay œuvre sociale ak yu mel noonu moo ko tax a jóg, te pare gisaguñ pratiquement, gisaguñ leen ci ay yëngute ngeen di def ay don wala yu mel noonu. Ci ban fànn ngeen koy yëngutoo noonu?
Waaw, ci yooyu nga wax yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Xam nga nag fi nii sax formalisé, ñu ngi koy formalisé te àggagul. Bureau bi sax tëralaguñu ko tëral gu wér, ndax bi ñu ko taxawalee léegi boo xoolee ci yaakaar naa 40 fan lay doog a toll. Kon loolu foofu la kii am nañ ci ay ambition yu mag nag ak yéene, bëgg nañ cee joxe incha allah rabbi ci dëkk bi. Balaa yàgg danañ woo ñëpp ñu ñëw fekke ko. Danañ def pose première pierre ci benn forage bu ñu bëgg a def fii ci Touba incha allah rabbi. Loolu mooy nekk tàmbali liggéey bi. Du daal association boo xam ne dafa jóg ci ay lii ak laak, day daal loo xam ne dafa jóg ci lépp lu mu gëstu ba xam ne nécessité lu mënta ñàkk ci nit ñi rek, mu dem def ca yitteem fexe ba nit ñi am loola. Waaw, foofu lañ gën di yëngu. Social la, waaye nag noonu loolu nga wax it baax na ci loolu nga wax lépp ci lañ yëngu, waaye nag xëy na dañ cee tàmbali wut a dox dox bu fees. Waaye incha allah rabbi luñ ci dox du leen ëmp, lépp di ngeen ñëw teewee ko. Ñoo ngi am yu bëree bëri yuñ ci waaj ci jamonoy màggal gi incha allah rabbi, luñ ciy defee di ngeen ko fekkee incha allah.
Lan ngay tontu ñiy wax que ni association bi wàllum politique moom moo ko tax a jóg?
Ñooñu du ma leen tontu moom, ndax man ak ñi ko àndal xam nañ li ñu tax a jóg. Xam nga ñoom bu ñu xamul li ñu tax a jóg, noonu ñi ko taxawal xam nañ li ñu tax a jóg. Mag nag boo xamee li ko tax a jóg du tontu ko xamul la ko tax a jóg.
Waaw. Coalition Salam gisoon nañ la ci.
Ngeen dem ci ay élection ba génnaat it, boobu ba léegi kenn déggu la ci coalition bi nga wax ceeg yu mel noonu. Ndax dangaa frustré ci résultat yu ñàkk solo yi ngeen am ba tax nga taxawal association bi, bëgg sa tur, sa yëfu bopp, dem ak sa yëfu bopp moo tax?
Déedéet, loolu sax xëy na day mel ni ñàkk xam la, ndax xam nga coalition bi noonu biñ ci dem, dañ cee demoon, demuñ ci woon comme ñu créé coalition wala déedéet. Day coalition boo xam ni mbokk ko taxawal, mooy Sëñ Abdou Samad, muy ku nu xam. Biñ ci dem it du woon opportuniste yuy jóg di dem, ndax amoon naa yeneen offre yoo xam ni bu fekkoon dañuy wax rek ngir comme yooyu noonu mooy gën a am njariñ ci man, ndax amoon naa offre yeneen foo xam ni dangay jàll d'office ci yeneen. Waaye Amoon naa offre ci coalition Benno Bokk Yaakaar quand même.
Fu mel na?
Moustapha Niass sama nit la, woowoon na ma ngir dugal ma ci, te dugal ma woon sax ci liste départementale, ci national lañ ma doon dugal. Waaye maa préféré woon kii kat li muy wax gis naa ci sama bopp, li muy wootee gëm naa ko. Man mu am dara ak mu am ñàkk am dara ñoruma woon. Man li ma ñoroon rek mooy message am bi muy véhiculé te ma gis ci sama bopp na jàll. Ñu dem adhéré ci loolu comme personnalité publique, ànd ak moom ci loolu. Coalition nag xam nga ni muy tëddee mooy mbooloo yu ñëw bokk ànd ci benn principe nga xam ne day tàmbalee fii yem fee. Bit bi taxoon coalition bi jóg mooy élection législative yi, ba mu jeexee lañ ca jeexal noonu. Te it loolu moo doon terme d'accord yi nga xam ni même biñ ciy dugg it moom la ñu waxante woon ak Sëñ Abdou Samad, mooy danañ ko ci jàppale ba élection yi jàll. Yàlla def na comme noonu nga ko waxee, def nañu suñu yitte, donte defuñu benn campagne ci dëkk bi, defuñu yitte. Yàlla def na li ñu fi amit xëy na ñàkk na solo ci yow, waaye ñun ñàkkul solo ci ñun, ndax it wax dëgg yàlla soxna si 8000 voix la.
8000 voix ñaata député la?
Man kay xaw ma lu mu, waaye xam naa ne daal.
Para buñ ko comparé ak yéen li ngeen doon séentu, mën nañu résultat yi ñàkk solo la.
Waaw, xam nga séentu moom, nit moom li ko war rek.
Li ngeen nekk ay sëtu borom dëkk beeg yu mel noonu ak mbooloo yu topp seen ginnaaw, 8000 voix quand même tuuti na ci seen.
Loolu sax na rien à voir ak mbooloo mu topp sa ginnaaw ak sëtu borom dëkk bi, déedéet. Loolu leneen la, loolu moom mooy sëñ bi, noonu ay taalibe lañ leneen. Lii nag opinion politique la boo xam ni da ngay jóg joxe ci sa xalaat, ki ngay waxal sa idée bu ko convaincre mu ànd ceeg yow. Bu ko convaincre.
Mais la plupart ci yéen ñi ngeen di kii da ngeen di xaw a utiliser waal tamit mbooloo yu topp seen ginnaaw.
Waaw, xëy na yaa gis ñu koy utiliser, waaye man gisoo ma koy utiliser. Man soxna si gisoo ma sax ma campagne ji. Man kay xanaa yaa ma bëgg a féetale ci ñooñu rek, wax dëgg yàlla takkal ma étiquette boobu, waaye man de campagne yu ma gisoo ma utiliser benn mbooloo. Man li ma ci doon def ko si néew sama message yu ma doon jàllale ci rajo bi.
Offre yooyu waa Benno Bokk Yaakaar doon la offrir rek yu mel lan moo tax nga bañ ko? Est-ce que bu fekkoon da nga ko nangu day wane sa vrai visage bi ne politicien nga wala yu mel noonu moo tax nga bañ ko?
Non, man non, pas vrai visage di politicien nga ak yooyu. Man soxna si damay politique, ndax politique mooy jéem ngir mën a soppatal nit ñi ci fii ñu nekk yóbbu leen feneen. Loolu moo ñu ci dugal, idée boobu la ñu am. Loolu nag soxna si moom du lu ñuy nëbbu, du amut leneen. Leer nag moom sama mbirum bopp la, la tax déwuma ci moom loola ñàkk caa gis sama bopp la. Mag moom lu ñu ko wootee gis ci boppam du ca dem, loolu nag leneen la.
Jamono yi yëpp gis nañu jeune marabout yi ni ñuy génne ci presse bi wala tamit seen taxawaay ci réew mi, rawatina fi ci Touba. Bëri na ay jeune marabout yoo nga xam ne dañuy génn di jóg di wax ay naq su noonu état bi wala ñuy bëgg ndomba tànk wala yu mel noonu. Ak itam mu mel ne am na benn tuuma bu nga xam ne ñu ngi leen koy tuumaal, xaw ma ndax sax tuuma lañ ko mën tuddee, xaw ma dañ ne da ngeen di référé wu ci sëñ Modou Kara mi nga xam ne moom moo njëkk sos parti ci ku mel ne Mbàkke Mbàkke yu demee noonu. Loolu naka nga koy dundee yow en tant que jeune marabout?
Man gisuma ci sama bopp loolu, ndax man du ma seen marabout man.
Kon lan nga doon?
Man moom du ma seen marabout, man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Ah, ci jeune marabout yi lañ la boole de. Seen association bi est-ce que bokkoo ci?
Man yaa ma boole, waaye man boole ma ci sama bopp. Man daal du ma seen marabout, man daal taalibe Sëñ Tuubaa laa, di dongab daara Sëñ.
Sa passeport lan moo si nekk?
Sama passeport loolu nekku ci, opérateur économique moo ci nekk. Li may liggéeyee daal moo ne ci sama passeport ak sama profession yëpp, opérateur économique. Fi amul fenn fu ñu ma ci bindal chef lii seen nii seen marabout. Kon moo tax mënu maa tontu ci loolu.
Ndax da ngeen di référé wu ci sëñ Modou Kara?
Man daal référence benn laa ci am, muy Sëñ Tuubaa, du keneen. Ñëpp baax nañ nag, ñëpp li ñuy def rafet na, waaye ki nekk sama kanam daal may jéem a def sama yitte ci li ma jàngal ma ci góorgóorlu, Sëñ Tuubaa la, ndax moom daa bind wanew yoon wu nit war a dox. Loolu nag ci la ñuy dox, mooy lan? Fexe ba xam ni àdduna du def yitte ci sa bopp, fexe ba jariñu, waaye mooy fexe ba àdduna bépp jariñu. Loolu mbindam moomu daal moom dañuy xool, teg ci sunu tànk, teg ci sunuy bët, fas yéene di dox ci loolu.
Naam, loolu jàlloon na sax, actualité bu fi jaaroon la jàll, mais ñu ngi soog a am opportunité jataay ak yow, kon il fallait que ñu laaj la ci sa xalaat sa diggante ak waa holding Amar, Cheikh Amar. Lan moo nekkoon histoire bi sa diggante ak ñoom, parce que ay coow yu xawoon xumb la jamono jooju.
Du dara nag, du dara, dari rek xanaa loolu wolof yi di wax naan ku aj ku nekk day bañ ku téen. Ay nit ñu nekk ca sowu ba di yëngu ci seen mbir am ca lool nag, léeg-léeg ñu dugg ci leneen loolu bokkut ak la ñuy yëngu muy sunu mbir wala yu mel noonu. Loolu nag ku ci dugg loolu ca xam dañ ko ciy wax rek, waaye du benn problème entre man ak kenn, ndax mënuñu am ak kenn problème. Noonu dañ noo yar ci yarin bi nga xam ne mooy yarinu sëriñ bi. Loolu nag kum jiitu ci yow rek dana jafe nga am ak jafe-jafe nit. Amuñu jafe-jafe benn nit. Loolu lu fi lu nekkoon ci mbir la woon, nu waxoon ca leeral ca, moom it xëy na gisewut noonu, waaw. Waaye gisuma ni problème la ci sama diggante ak moom, gisuma ni problème la daal. Franchement gis naa ni daal lu fi jaaroon la, coow la woon ni nga ko waxee, comme yàgg na te weesu na daal, xëy na du jar ñëwaat ci lu turo, waaye daal loolu rek la woon. Mooy mbokkum taalibe bi mu jógoon doon liggéey ci benn dossier doon ci défendre, lam ca xam lépp da koy wax nag. Lu mu cay wax nag amul da ngay bàyyi kii da ngay bàyyi ka, kenn ku nekk la nga ci def lañ koy wax. Xëy na tuddoon nañ ci jëfam te it jàpp na ni jëf ji kenn xamu ko rek, waaw loolu la woon.
Est-ce que loolu tax na sa diggante ak waa holding am wala Cheikh Amar ci en personne seen diggante ñagas ak yu mel noonu?
Xam nga ñagas moom diggante ñi koy def mooy ñi xamante, waaye ñu mës a joxante loxo wala ñu mës a jàkkaarloo, loolu lépp mosu ci am. Kon kooku xam nga diggante bu mënta ñagas, ndax xawuma ko man xawuma ko man ba ma ci wax waxuma ci nit ku ma xam, man dossier laa gis rek, la ma ci dossier laa tiim jàngat ko, kenn ku ci nekk la nga ca def ma wax ko rek.
Muy affaire Dangote bi wala?
Waaw, coow loolu la woon waaw.
Boobu yow il paraît que da nga xaw a jege sëñ Moustapha Saliou ba dossier boobu li nga ci xamoon xawoon na xóot bu baax a baax, lan moo la ko mayoon?
Déedéet, loolu moom ci may gëstu rek, du jege kenn. Sëñ Moussa du ku ma jege googu, jege way jur ak doom laa seq ak moom rek di taalibeem, waaw, waaye du jege xëy na dee xam ci moom dara wala yooyu. Li ma ca xamoon moom loolu moom samay investigation personnelle, ndax nit laa koo xam ni ci lu may yëngu lu nekk danaa ci jéem a gëstu lu xóot nag ba xam ko ci, waaw. Ndax nu ma ko waxee woon loolu sëñ Mor Kayre wax, kuy seetlu doo ko wax du juum, nu ko waxee di ab su waaw, kuy seetlu doo ko wax du juum, du dox di rëccu ak a miim, ab seetlukat du sànk moom, ab dof mooy ko jiital, ab dof mooy ko jiitul xelam. Loolu moo tax lu ñuy dossier bu ñuy yëngu wala mbir mu mën a doon rek dañ koy gëstu ba xam ci nag, lool danañ ci mën a sukkandiku wax. Loolu nag moom source lay tudd, te source nag dee su ko révélé.
Ba tey si passé sa diggante ak Marème Faye Sall ak problème bi nga xam ne amoon na fi ci tableau bi nga xam ne offriroon na ko sëñ Sidi Maxtaar, nga waxoon ci wax yu doy waar, loolu tamit laalaat ma ci tuuti.
Déedéet, du wax ju doy waar. Xam nga ni nga ko laajee, boo nee wax ju doy waar, man waxuma wax ju doy waar. Man soxna si du ma génne ci sama gémmiñ wax ju doy waar. Man daal gis nga lu xew.
Doy na waar ci man ak ñu bëri ñuy seetaan, parce que boo nee tableau bi ñu jox Serigne Sidi Maxtaar dafa am ay xaatim, xam nga ñun xamuñu xaatim bi, xaatim boo xam ne xaatim bu xaw a dangereux la, boo xam ne kilifa waru ko gis, loolu tamit lu doy waar la.
Waaw, kon doy na waar, waaye kon li ma ci waxoon lépp waxaat nga ko, kon fa la alhamdu wa sukkur.
Léegi nan nga def ba xam xaatim yeeg affaire yu mel noonu, te boobu ba léegi gisuñu bi dara lu si xew ak yooyu?
Waaw, xam nga man moom, xam nga man damay liggéey, man opérateur économique la, waaye nag fii laa dëkk ci dëkk bi, ay donga daar lañ. Xam nga donga daar nag faaw mu xami xaatim, faaw mu xam musalas, faaw mu xam muraba, faaw mu mën a tëggi xaatim, faaw mu mën caa dugal, faaw mu mën caa génne. Kon loolu day waral rek lu nu gis dañuy ci anam gu mel noonu dañ koy xam. Bu dul suñu métier muy liggéey it, Yàlla may nañ ci xam-xam.
Ay kon doo def ay affaire yi ñaan ak yu mel noonu?
Déedéet, waaye sama xam-xam la, maanaam ma xam naa ne daal awuma lu ma gën a xam ci loolu, waaye nag du sama métier, du ma ko jëfandikoo, waxu liggéeyuma ci lu jëm ci loolu, waaye nag xam-xam bi am naa ko.
Loolu jotoon nañ la cee woo, dug lañ la woowoon wala fii ci commissariat bu Touba?
Waaye élément yu dig ñoo woote ni pour ma ñëw Ndakaaru, finalement ñoom ñu wax ni yebal nañ ay éléments yi, ñu ngi ñëw Touba, dégloo ma Touba benn yoon.
Il paraît que ni am na ci ñu ma jot xaw a jot information ñu ne am na luñ jot a jëflanteeg yow ba ne yow dootuñ la déggati fenn ngay waxante ci wàllu état beeg yu mel noonu. Loolu est-ce que noonu la demee?
Comprendre ma comme lan?
Ñu ne biñ la yóbboo daal wax nañ la ay wax yu xaw a ñagas jëflanteeg yow ba biñ boo ñëwee yow kenn dootu la déggati ci affaire état nga di ci wax wala yu mel noonu, te boobu ba léegi dafa mel ne ci nga xaw a noppi nii xaw a dal.
Waaw, xam naa yow xëy na da nga dul topp ak actualité bi rek, waaye boo doon topp actualité bi doo waxee noonu. Kon fii ne xam naa ci yow ni soxna si doo topp actualité bi rek, ndax li ñu fi wax lépp bu fekkee déggoo ko yow kon.
Non, dama bëgg nga ñëwal ma si tuuti en personne, parce que xam nga man même ñooñu buñ ñëwee say interview yu bëri dama koy suivre di ko gis bu baax, mais yow nga waxal ma en personne man moo ma gënal.
Non, xam nga ma waxal la en personne moom, man li ma xam laa lay wax. Te
Biñ la jël see lan lañ waxanteeg yow?
Man jël si wuñ ma, Man dañ maa woo fii ci Touba ni ma naa wuyu si ca Ndakaaru, may waaj di dem, finalement ñu woo ma ni ma Touba lañ ma soxlaa. Touba ma ni leen jot naa sama avocat, waxtaan nañ, waxtu sàngam danaa mën a ñëw. Laata waxtu way jot ñu woo ma ne ma bul ñëw. Man jotumaa dem sax pour xamal leen ne la source boobu nga wax kon leerul. Ba ma fay dem.
Kon jotoo dem fii police.
Ba may dem ca commissariat ba, damay dem rek pour ñu notifier ma que ni lii classé nañ ko.
Parce que bi ngay dem ci commissariat ba am na ay journalistes yu fa nekkoon, jël nañ la.
Waaw, ñooñu dañoo ñëwoon pour teew, waaye ba ñuy ñëw fekk na ñoom ñooñu taxaw xam nañ ni liñ ma doon wooyee jeex na. Ñoom journalistes yooyu nga wax yëpp xamoon nañ ko. Te it bureau commissaire bi ma fay dugg même pour notifier loolu, du woon mel na Modou Mbacké rek moo dugg, amoon na ñeneen ñu bari ñu toogoon ñu àndoon ak man pour xamal la rek ne la lépp ñu ñëw nañ fekk fa commissaire boo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, ci dëkk bi la dëkk, ni nit ku dal, di nit ku baax ci liggéeyam. Ñu ñëw waxtaan ak moom ci njëkk, mu notifier ñu xamal ñu jot na ay kilifaam, lii lañ ko wax, ñu dem. Waaye wax sax amu fa daanaka. Te yaakaar naa sëñ Lamine Touré sab xarit la te ku maandu la, ma nga woon ci bureau ba toog.
Waaw, loolu laa bëgg rek nga leeralal ma ko. Du naa def moyens yi ma xam yëpp nag ba nga leeral loolu. Léegi gis nañ ne Modou Mbacké Sidy bis chaque jour bu génnee ci média bi wala ci presse bi rek, bu waxee ñëpp dañ naan o loolu lan moo ko waral?
Ah, loolu de soxna si, kon dama koy laaj nit ñi nga xam ne ñoo naan oh. Man daal li am solo mooy wax laay def. Man daal li waral may wax xam naa ko, mooy yëg-yëg la.
Parce que li ngay wax yow kenn du ci ñemee teg làmmiñam. Loolu fit la wala position boo am ci dëkk bi wala ci sa wàllu mbokk wala deret moo tax nga ñemee def loolu?
Déedéet, dara da gis nga xoolal fenn fu ma ko teg fu dul di taalib Sëñ Tuubaa boo xam ni ci li ma yëg ci sama bopp yemalewu ma ko lenn. Ci li ma yëg ci sama bopp, lépp lu ma gis ni lu ñu war a wax la en tant que taalibe, dama jóg wax. Waxuma ngir comme ni nga ko waxee dangaa dëkk ci dëkk wala nangam, déedéet. Taalibe Sëñ Tuubaa rek boo am yëg-yëg boo xam ni mbir mu nekk da ca joxe kàddoom. Kàddu gam ci joxe nag du la ca nit xalaat, waaye moom lam ca xalaat lay doon. Sëñ bi nag moom mooy sunu sëriñ, moom la ñëpp gëm. Léegi nag waaye.
Loolu ci benn côté, est-ce que du wër promotion? Parce que instant yi nii Sénégal bëriwul sa moroom yu ñu fi xamee yow comme niñ la xamee ci Touba ak ci àdd ci Sénégal yëpp mën naa wax loolu. Est-ce que du woon promotion boo doon jënd ba fi mu nekk nii xam naa ne mën nañ ne jaar na bu baax a baax, parce que buñ ne Modou Mbacké Sidy ñëpp xam nañ ko.
Waaw, loolu soxna si, xam nga loolu lii soxna si day jafe ci man ngir ma tontu ci, ndax man promotion bi gën a mag ci man mooy ba ma demee ci sama sëriñ ni ko aslamtu nafsi, mu ne man nangul naa la ko. Man foofa laa sama promotion foofa laa ko yemale ci àdduna. Sama taalibe Sëñ Tuubaa daal keroog bis ba ma joxee samay loxo yeeslu ci sama sëriñ, mu ne ma nangul naa la ko bis ni ki tey, boobee laa yëg ni promotion am na man. Leneen luy nu mbir mu nekk nag mu ñëw danaa ko dund nam taxawee rek, waaye lenn lu may def daal jëm ci sama jëmm ji lu koy gën a suufeel lay doon, luy gën a wane ni taalibe Sëriñ Tuubaa la, waaye du sàkku ci lenn ni àdduna. Ndax fii liñ fiy def lépp ëllëg a tax. Fii benn passage bu ndaw la ci espace àdduna, ci espace suñu Borom tabaaraka wa taala muy àdduna, nga xam ni lu ni ñàkke solo amut, kër gu ni ñàkke solo amut. Kon yaakaar naa lu ñu fi wutal suñu bopp gisuñu ko fi. Lenn daal lañ fi gis di ko wut mu nekk ci sunu xol muy sëriñ bi. Waaye nag wax dëgg yàlla lenn daal loo xam ni am nañ ko comme objectif, dañoo bëgg a def lii wala dañoo bëgg a doon lii, amut. Li ñu doon daal doy nañu mooy di taalib Sëriñ Tuubaa boo xam ni sunu sëriñ nangul nañu sunu njëbal nuy jéem
Est-ce que kon doo woon yam ci loolu, bàyyi fi politique bi ak affaire yu mel noonu? Parce que yoo xam nga ni champ politique bi ku ci dugg rek yooyu yu bëree bëri bëri dañ mën naa denc sa ab taalibe yu mel noonu. Est-ce que.
Kon de xëy na yow lay dindi sa taalibe, man de daa yokk sama taalibe soxna si, waaye sama taalibe moom sama diggante ak sëñ bi moom ci sama bëñ bii ñuy wax roog seen laa ko denc moom, kenn ci àdduna mënu ko yàq moom. Politique bi it dama gëm ni day yokk sama taalibe, ndax mooy lépp lu ma gis loo xam ne njariñ la ñi dëkk ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii wala réew mi nga xam ne réewum Sëñ Tuubaa la, nit ñi fi dëkk yittewoo ko laa yooxu rek nañ leen ko defal.
Mais sëñ bi, bu ñu waxantee dëgg, taalibe Sëñ Tuubaa nga, mais tamit am nañu topp sa ginnaaw, bokkul ak Thierno Faye mais nga xam ne peut-être amul benn taalibe. Yow am nga ay taalibe parce que fi nga bokk ci Sëñ Tuubaa moom moo tax. Loolu lan la la mën a yàqal ci politique bi, lan la la mën a yàqal ci loolu? Parce que tamit am nañu topp sa ginnaaw ñoo xam ne bu ñu déggee ñu wax naka su dul noonu ci sëñ Modou Mbacké Sidy dina leen naqari. Est-ce que loolu prix bi nga ko jëndee jar na ko?
Prix bi lan?
Bokk nekk ci champ politique bi tey ñu wax naka sudul noonu, kenn ku nekk, comme par exemple bi nga attaqué waa holding Amar, ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko sa der, loolu ñi taq ci yow ba pare jokk si yow ci Sëñ Touba amoon nañ bu baax a baax leen naqari bu ñu waxantee dëgg. Est-ce que loolu jaroon na ko nga toogoon nekk taalibe Sëñ Touba rek tout court, toog si dëkk bi di jàngal alxuraan wala yu mel noonu, baax gënul woon?
Xam nga loolu moom li ma lay tontoo mooy gis nga sunu royukaay bii li ma la waxoon léegi rek, muy sëriñ bi dañ koo fekk fii. Moo ne bu ñëwoon weñ ay loxoom toog ni man kat nit ñi ñoruñ ma, seen jàmm ñoruñ ma, noteel gii ñu fi bëgg a indi ànd naa ci. Mboolem fii nga dégg ñun la dem na fi yëpp yóbbu nañ ko fa, kenn du ko fa yóbbu. Bañ ko yóbbu ak lam doon jéem lépp bañoon ku noot aw askanam doo nga taxoon. Gis nga soxna si foofee fa lañ teg suñu tànk bu àdduna bépp maase woon gisee ne neen nun lii lañu gëm mooy sunu ay principe. Man dama doxut ci influence nit. Sëñ Abdou Lahad daan wax wax joo xam ne dafa dugg ci man, mooy Sëriñ Tuubaa bul nangu kenn gën la ko gëm, waaye bul nangu it kenn wax la ni nga koy gëmee. Dama gëm ni lii sëñ bi bind jàngale ko mooy li ñu war a sukkandiku. Loola ca laa nekk, jàpp ma ni mayu naa ak mbindum sëñ bi benn yoon. Nit ñi nag ni ñu gisee ak ni ma gisee loolu moom annaas muxtalifun, nit ñi la yàlla bind wuute leen, ni ñu wuutee ci ay couleur, ni ñu wuutee ci ay xeet, noonu lañu wuutee ci ay xalaat. Shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Boole ci it nit ñi seen xel yi tollowut, ñi dañuy xalaat jëm nii, ñi di xalaat jëm nii. Waaye man lii ma xool, lii may def nii daal njariñ laa ci gis, waaye gisuma ci jenn lor. Ndax saa bu ma ko defee ñoo waxuma ñoo ñi nga wax, waaye mboolem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi ñu ci bëri ci ñoom danaa leen di jot, te kenn musuma ca wax ne bu ko def. Lañ cey wax kay mooy sëñ bi la ne woon ci sama xel ma ko doon naqarlu te mënuma ko woon wax, waxal nga ma ko, waaye musuma cee dégg lenn lu dul loolu.
Kon taalibe topp ci yow du leen déranger benn yoon ñuy aaloog yu mel noonu ci ñi kaw ñuy dal sa kaw?
Déedéet, loolu moom soxna si gisuma loolu. Man kuy aalu ci sama kaw da nga am droit aalu ci, ndax damay wax sama xalaat.
Dama ne comme par exemple sa taalibe yi nga ñoo topp ci yow, bu kenn benn Thierno Faye jógee fee wax ci sëñ bi lu demelul noonu, est-ce que ñoom parfois seen xol du xaw a naqari bañ aalu dal si ñoom, wala yow yaa leen travail psychologiquement avant?
Waaw, ña cay boroomam xel du leen naqari ndax dañuy xam sëñ ba. Xam nga nit ki moom boo ko xamee, xam nga fi ne nii soxna si Thierno mi war nga ko xam. Boo déggoon nit taxaw fee di wax ci Thierno ab safaan it du la sax, ndax yow xam nga Thierno. Voilà, loolu rek la.
Léegi ñu ñëw tamit ci sa marche bi nga doon organiser. Man awma woon information yu doy ci marche ba, niñ ko suspendre rek affaire yooyu. Lan moo xewoon ci marche bi nga doon organiser foofu l'Obélisque?
Waaw, yow li soxna si ngay wax daaw la woon.
Waaw, man daaw la woon, mais ñoo ngi soog a gisante. Xëy na ña ngi ci waxaloon xam nañ ci lu doy, mais man xamaguma ko ci.
Waaw, moo tax ma jàppoon ni, moo tax gis nga li ma la waxoon léegi ci
Man du ma informé wu.
Ah, kon xam naa ne doy na waar. Marche bi moom soxna si dañ koo yëkkati woon rek ngir yitte ja moo doon nañu teg yoon ci yoon, ñi am kenn ku nekk li nga am ci droit nañ la ko jox. Am na nit ñu bëgg a xañ seeni droit yoo xam ne duñ ko nangu. Loolu moo waraloon marche bi. Yàlla def nu am kilifa gu fi bàyyi ko boo xam ni kenn ku nekk xam na ni mu toll ci noonu, waaye kenn ku nekk xam na ni mu toll ci yoon wi, muy Sëñ Abdul Baaxi moom Seex Masamba. Mu tombé woon ak màggalu Sëñ Abdul Xaadir gi nga xam ne même seen bis boobee sax di bisu Sëñ Abdul Xaadir lañ ca waroon a def ca takkusaan gi ciy waxtaan yépp dañ ko dakkal ngir wane jëmm joojee ni mu toll. Noonu it ñu fekk si leen ci loolee ni yëngu-yëngu yi ñu doon def ajandi nañ ko. Fekkoon ne it yàlla dogal na nu joto am ay écho ci ni li ñu bëgg xëy na pexe mën na cee am, ndax ñi ki doon def ay tappaleeg yépp dem nañ ba xam ni liñ bëgg ça ne passera pas ici, ba ak coppe ko am na ci, ñu taxaw di leen xool. Loolu moo taxoon ñu bàyyi marché ba ngir Sëñ Abdou Baax mi fi jóge. Waaye it la taxoon ñuy def marché ba it ñu yëg ni avancement ma ngi cee am, ñu yëg ni naqar wi ñu amoon, cri de cœur yooyu doon génn ci noonu it ñañ ko jëmale woon dégg nañ ko ba saafara am ci. Te nit nag booy wax ak moom ba mu dégg la, jërëtul nga toog nga nopp ci nopp ba di yooxu. Moo tax ñu tegoon loolu ci suuf.
Waaye du beneen raison moom moo tax. Est-ce que man da jot naa ci ay nit ñu informé ma ne que sëñ bi dañ ci kaw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yilif réew mi, ñoom ñoo ko interdit pour mu bañ a def marche beeg yu mel noonu?
Ah déedéet, loolu amut, ndax marche bi man ci sama maak sama ay nit ñoo ànd dem préfecture déposé ko. Par la suite commissariat bi yoroon dossier bi, commissariat bu yaakaar naa commissariat bu Médina la, woo nañ ma, entendre ma, lépp nekkoon ci yoon di dem. Nga xam ni même interdiction wala dara génnegutoon. Man maa am sama initiative bopp ci loolu yi dal ci kaw yoon wi yëpp, nga xam ni aw naqar la ci ñun woo xam mënuñ koo jooy ci weer. Loolu moo taxoon ñu tàkkal loolu. Waaye marché bi mi ngi woon mboolem liñ ci dugaloon demande beeg Yëpp mi ngi nekkoon en cours ñu koy traité. Franchement, benn rejet wala benn interdiction génne wutoon.
Ñu bëri tamit ñu ngi lay joxoñ baaraamu tuuma que ni yow da ngay bëgg di chantage état bi ba pare di utiliser kàddu yoonu murit, parce que état bi lu bëri bëri bu ñu nee diw, ñu ne Mbàkke la sant, Touba la dëkk, souvent dañ lay xaw a bàyyi xel, mën naa am influence bu bëree bëri ci askan bi fii ci Sénégal. Chantage boobu, c'est vrai ou pas?
Bon, li nga wax dama ko comprendre.
Ne da ngay chantage état bi ci say sorties yi nga xam ne yaa ngi koy def, lu mel ne marche boobu ñu ne amoo woon jubluwaay dëgg-dëgg pour def marche bi, mais da ngaa bëggoon chantage état bi pour à chaque fois ñu lay bàyyi xel ak yu mel noonu.
Waaw, xëy na ñoom ñoo gisee noonu, waaye loolu moom soxna si, man loolu moom wax dëgg Yàlla kawe naa loolu nag, man nekkuma
Parce que man ci sama xalaat tamit, boo jëlee initiative dëgg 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 pour def marche bi, ginnaaw kilifa googu jóge na fi, buñ demee ba dëj beeg yépp jàll, mën ngaa ko programmer waat.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi ci ni la, xam nga da nga ne bu doon ci sama xalaat, waaye du sa xalaat, ci sama xalaat la. Bi mu nekkee ci sama xalaat, soxna si, lii laa def, la ma def it Yàlla may seral xam na la tax ma def ko. Loolu moom du ma ci polémique lu bari.
Ñu jàll feneen. Gis nañ ni yow doo attaqué état beeg politiciens yi kese, ñëpp ngay attaqué, parce que gis nañ, dégg nañ bu yàggutoo Njaay nga attaqué waa comité d'organisation màggal bu Touba. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga baat bi ngay utiliser moo diis ci man, muy baatub attaque. Man du ma attaqué kenn. Sëñ Tuubaa dañu woon inni ujaahidu bil xulumi wa bit tuqaa, sama jihaad ci xam-xam ak ci ragal Yàlla laa koy def. Baatub attaque dafa diis ci man, même état attaqué wu ma ko. Xam nga lu may def, soxna si, man damay revendiquer samay droit.
Léegi attaque benn la ci li ma mën a tuddal: nit ñëw offrir nit benn cadeau, nga ne cadeau bii def li ci nekk moom maar day taali kii kiñ ko may, bu ko xoolee sax naka su dul noonu, loolu attaque mën na ko passé.
Kon daal da ngaa gëm ne fii nii bu ma la joxoon ñamuñ posene nga koy bëgg a lekk, Ceerno ñëw fee ne la lii nga yor dañ koo posene, kon Ceerno dama
Mais man ci sama xalaat, comme yow nee nga ci sa xalaat ngay dox, mais man jàpp naa ne lu attaque mënul weesu nit ñëw, man ma dem jël sama cadeau ak xool coono bi ma si daj, ñëw jox ko Thierno Faye ak xol bu sedd guy, yow nga jóge fële ñëw ne ma sa cadeau bi kat da nga ci def lii, da nga ci def, da nga ci def lii, loolu attaque mën na ko def.
Man damaa jógewut fële, damaa toogoon di xool moo tax. Xam nga yow mi jógee fële nga wax, man damaa jógewut fële, man maa ngoon ci saal bay xool.
Fële bi fi ma ko dugal mooy ba kooku defar cadeau bi ak bi di ko indi, yow fekke woo ko, yaa ngi woon toog fi nga toog, moom mu ñëw. Kon foofu loolu laa bëgg a tuddee jógee fële.
Waaw, waaye comme Yàlla dogal na jógee moom fële, maa ngi woon toog daal. Man daal soxna si, li ma gis laa wax. Man daal gis nga yooyu ngay tuddee attaque yëpp, attaque yu ma kenn. Gis nga loolu baaxul sax di tuddee baatu attaque. Xam nga lu tax day décourager nit ñi? Xam nga nu mu leen décourager mooy day tax sax ko am sax dëgg bëgg koo wax, dañ naan boo ko waxee dañ ne da ngay attaqué. Te nag gis nga nit ñi saa bu ñu noppee wax dëgg rek àdduna yàqu na. Nit ñi saa bu ñu noppee wax dëgg rek, lii ngay def nii nu koy waxtaanee doo amati njëriñ. Ndax kon saa boo fi toogee, au lieu ma wax la dëgg, dama lay wax lu neex nit, damay bëgg lu neex ba neexub nit, te loolu bàyyi na ci àdduna. Àdduna bi dañ fay nekk ngir liggéey, liggéey boobu nag lépp ci dëgg lay tege. Looloo tax léeg-léeg mbir am ñu wax ci, waaye lan ciy wax it mooy li ñu gëm, lan ciy wax it mooy suñu position réelle bi nga xam ni ci suñuy principe lañ ko teg, waaye du wax ngir lenn ci àdduna. Ndax comme noonu nga ko waxee, santaas état moom ñi koy def yaakaar naa mooy ñi mënta impliqué wu ci état. Man bu ma neexoon suba suba ma dem dugg ci état bi, kon loolu xam nga.
Ci noo ciy duggee?
Nu ma neex rek, bunt bu ma neex rek. Bunt.
Jox ñu ci benn ministre ngay nekk wala député wala.
Xam naa daal, xam nga dugg ci état nag moom du da ngay nekk ministre wala da ngay def lii. État moom bu ña ci nekk ña nga ci xam, ña nga ci xamuta ko ëpp. Bu ma neexoon daal dugg ci système bi, ce qu'on appelle système, waaye man maa ci gisul sama bopp. Kon kooku xam nga yaakaar naa.
Des di opposé wu tamit moo ëpp buzz comme nii ngay def nii.
Waaw, xëy na.
Boo ànd ak état tamit da ngay noppi.
Ah waaw, xëy na ko mi nga noonu. Léegi nag kon daal da ngaa bëgg yow, kon daal da ngaa bëgg man ma nekkum naa fekk boo xam ne daal, kon daal yow li nga may digal mooy naa bàyyee waxu dëgg.
Dama ne la da nga ne am nga opportunité pour dem ci état bi te demoo ci. Ma ne la kon jël beneen wàll bi di ñu lay dégg fépp, moom moo dàq ci ku fekkee kuy wut promotion la wala yu mel noonu.
Waaw, bu fekkee ci ñooñ la xëy na, waaye comme man Yàlla def na bokkuma ci ñooñ moom, xëy na leneen la daal. Man daal soxna si, promotion bi li wax naa la ko léegi, benn la ci doon wut te am naa ko, wutatuma ci beneen de.
Les communes d'organisation Màggal Touba, ñoom lan nga leen di reprocher?
Non, reproché wu ma leen dara, da di rek dañ doon waxtaan. Loolu nga dégg du ay rapprochement. Dañ ñi nun dëkk bi fii nu toll, sëriñ bii fi nekk muy Cheikh Sidil Mokhtar ak ni ko suñu borom tabaraka wa taala melal, nga xam ni waxuma nun ñi dëkk ci dëkk bi, waxuma ñun ñi dëkk ci Touba, waaye mbooleem fu jullit nekk ci àdduna am nga ci moom war ma joo xam ni bët bi nga koy xoolee benn la, mooy xam nga ni du xalifa murit yi waaye xalifa jullit yépp la.
Dama ne leen nag ku mel noonu yi boo nekkee ci wetam di ko jàppale, ay la yéwén nag dangaa war di ko jàppale ci fi nit ñi yégée ni fi nit ñi di gisee liggéey bi li ngay def. Ma gis ni vulgariser liggéey bi sëñ bi baax na, loolu lépp baax na, waaye jóge fii mbooloo jóge fi dem ba àgg fu mel ni Copenhagen toog fa di wax ak li ma xam ci niñ ci sonneek liñ ci daj, loola ubbi woon fii ci Daaray Kaamil ca wet ga wala fenn fu mën a doon benn centre de recherche, wala au moins gis nga bu yàggut ab waaye defal yàlla jóge fële ca Ndakaaru ñëw fii muy sëriñ Buub ñëw mayee fii ab forage, te moo ne ba mu ñëwee rek daa nag sëñ Cheikh Aliou ñu dem àgg ci Touba ci dëkk bo ci quartier fii ci sama ginnaaw foo xam ni amuñum ndox mu ñëw def ko fa. Lañ ca def soxna si man fay na ñaari forage, xam naa li forage di jar. Léegi loolu mooy néew ma li ñuy def baaxul, liggéey bi ñuy def rafet na, waaye dama ni leen jàmbaar ngeen, waaw leen góor, waaye nag orienté leen li ngeen di def fii ci dëkk bi. Non seulement orienté leen ko ci dëkk bi, waaye orienté leen ko fi ko nit ñi soxla. Ndax donte da ngay génne ci sa poche sax di joxe, nga xam ne li ngay joxe yow yaa ko moom, donte li ngay joxe yaa ko moom, da nga koy joxe ngir joxin wa am njariñ, da nga koy def ci lu am njariñ. Foofu laa leen woo rek, waaye du ñooy dal ci seen kaw, du ñooy yooxu, du ñooy tàggee, sunuy sëriñ lañ, sunuy kilifa lañ, waaye comme ay taalibe lañ nag dañuy ñaan rek ni leen lii ngeen di def gis nañ naam baax na, waaye nag jóge fii dem ba ak Danemark di waxtaan woo xam ni boo toogoon Touba sax Al Mouridiyyah waneel la ko, wala Al Azhar Touba Média waneel la ko, xam nga loolu mooy wane ni baax na ndax ñëpp mën nañ koo gis, waaye nag lañ ca daj ak lañ ca ak coono yañ ca toggoo ay la yéwén nag amoon na feneen fu mu gën a yelloo. Moo tax loolu comme mbooloo mu nekk ci dëkk bi nii dañuy liggéeyal sëriñ bi, te sëriñ bi moom ñi ko xam ñëpp xam nañ ne wàcc na, ñoom nag laay wax ni nag ay la yéwén nag dana baax ñuy orienté seeni bopp, ñuy orienté seeni jëf, di orienté seeni stratégie ak seen lépp ci foo xam ni nag taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ba seeni dëkk ñëw dëkkal Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi, dañuy yëg ni nag ay la yéwén ñi ngi jariñu. Waaw, loolu laa foofu laa waxee rek.
Est-ce que dem nga ci ñoom en personne, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, nga waxtaanee ko ñoom? Parce que ak lu mënti leen, bu fekkee yow bokkoo ci comité bi tamit, d'une manière générale ci nga bokkoo, parce que waa kër Sëñ Touba nga. Est-ce que dem nga ci ñoom nga wax leen ko directement, wala dangaa ci média presse bi nga ko wax noonu rek ñu koy déggee ko ci rajo yeeg ci télé yi?
Waaw, loolu moom la ma ci dox sama mbirum biiram du lu may wax, waaye en tout cas daal li am solo mooy li ma wax daal soxna si ci à travers point de presse bi ñu doon def moom ñëpp dégg nañ ko. La may dox ci biir nag, la may wax ci suuf ak loolu nag moom sama mbirum biir la, du ma ci mën a sori. Waaye en tout cas daal waxuñu ngir ŋàññi kenn, waxuñu ngir wax kenn, waaye dañ leen di xamal ni leen taalibe Sëñ Tuubaa yii ne ci dëkk bi dañoo yitte woon ndimbal. Dëkkub Sëñ Tuubaa bii dafa yaatu. État nag mi ngi ñoo ngi koy woo ci mu jàppale nit ñi, ñoo ngi koy woo ci yu bëree bëri, waaye nag état nuy dañ ko war a jàppale. Ni ñu ko jàppale mooy au moins lu ñu war a jël
Bala ngaa dugg ci état foofu, comité d'organisation Màggal Touba, yow bokk nga ci wala bokkoo ci?
bokk gu mel nan.
Comme ñu boole la ci comité beeg yu mel noonu, fa ñuy xalaateeg fa ñuy dogalee.
Déet, man soxna si du ma kuy dugg ci ay commission yooyu yi ngay wax. Man loolu
Lu tax doo ci dugg te am nga ay idée comme ñoom?
la laay wax, dama ne la man du ma kuy dugg ci ay commission yooyu, man loolu dadul sama mbir. Xam nga kenn ku nekk ak sa profil ak ni la yàlla bind nag. Xam nga yow xëy na man ngaa dugg ci commission, waaye man mënuma ko. Man daal li ma man mooy lépp lu ma am ci xalaat bu baax.
Mënoo dugg ci commission te bu commission bi deful lu dul yoon nga génn ci presse bi taxaw wax.
Waaw, xam nga lu tax lépp lu ma am comme xalaat dama leen ko suggéré moo tax. Xam nga man sama xalaat dem na, man moom lépp lu ma gis ñu koy yëkkati ni sëñ bi lañ ciy liggéeyal rek, lépp lu ma xalaat ne noonu lay gën a baax ci façon yëpp dama ko ci jàpp. Man foofu laa nekk. Léegi nag danaa suggéré sama yëf, waaye nag bu ma gisee dara am it ca laa am dama ci joxe sama bi. Li may wax mooy la ma gis nga xam ne dama ko seetaan en tant que talibé, seetaan ko ci télévision bi, damay nag lii ma gis nag nit ñi ñëw ba fii ak mbooloo mu bari mii ma seen ñoom ñëpp jóge Touba ñu ñëw ba fii ñu ni dañ fiy waxtaan si ay li wenn waxtaan wi ñuy def Touba la gënoon yàlla. Ñaareel ba it liñ ci dépassé ci ay ci xaalis it wax dëgg yàlla am na lu mu saafara woon lu bari mayoon na sax
Mais loolu amoon na lu jiitu colloque bi fi nekkoon tañ bi fi amoon, yaakaar naa 3 ans su ma juumul, 400 millions yi ñu ci def ak yu mel noonu, loolu moo ëppoon xaalis bu ñu ci def.
Waaw, xam nga colloque moom luy am la, même ren jii dana amaat, waaye wax baax na ndax ay coppite, ndax wax it lu tax mu baax mooy ay coppite day am, ndax wax ji it yow yaa koy déggee noonu, waaye ña koy dégg danañ xam ni xam nañ jëmm ji wax moo tax. Xëy na yow yaa mënul xam noonu, waaye mboolem ñooñu ngay wax ñooñu ñëpp danañ xam ni kii di wax lii rek moo ko tax di wax. Léegi nag bu loolu amee noonu am na solo. Colloque bi ñu ngi koy waajal, dañ koy ubbee Ndakaaru, waaye Touba dañ koy def se te Ndakaaru dañ koy def se, kon amélioration am na. Kon li ma bëgg a xam ne rek mooy comité d'organisation.
Waaw, parce que man laaj mës naa ci laaj sëñ Bass Abdou Khadre ci benn conférence de presse bu ñu doon def veyu màggal Touba, ma ne ko colloque bi est-ce que mënuñu ko woon def fii Touba? Mu ne ma sëñ Touba xam nañ ko Touba ba pare, il fallait que nag ñu exporter ko.
Génnee ko fa gën a fësal ay mbiram. Loolu la ma tontu. Ñu bëree ngi fi woon, archive yaa ngi fi. Mais est-ce que du ñoom tamit loolu moo nekk seen bopp dem ay Danemark ak foofu mel noonu? Est-ce que te ba pare sax, est-ce que yow boo bokkoon ci biir système bi di nga dénoncer affaire yi comme nii?
Waaw, xam nga soxna si, man day am laaj yoo xam ni day franchement day jaxasoo ci man.
Li ma la bëgg a laaj moo li ma la
Xam naa li nga laaj. Xam naa li nga laaj de, dégg naa li nga wax, da nga laaj nga sëñ Bass mu tontu la. Damay wax, dama la man.
Mais li ma seen xaar bi ma jox mooy dañu bëgg a génne sëriñ bi, gën ko génne.
Waaw, damay wax, da ngay déglu, dama ne la dafa am ñooñ liñ doon ci man dafa rëy, dañuy samay kilifa, ñooñu seeni xalaat leneen la. Man daal li ma la wax léegi, sëñ Tuubaa dafa wax ni leen xaada lil bii daan wa suudaan, suñu borom wommatal na ma nit ñu weex ni nit ñu ñuul ñi. Xam nga loolu waxi sëñ bi moom, wommatuk yàlla nag indi ci dëkkam bi moom, yaakaar naa lu ñuy jëli fenn nekkatu ci. Sëñ bi suñu borom tabaaraka wa taala moo ko xamle, ndax xam nga nu ko yàlla xamle mooy bi mu ko defee muy unique, muy koo xam ni amut adduna bépp boo doon wër profil bu mel ni sëñ Tuubaa, suñu borom bindaatu kooku. Ba ko yàlla defalee noonu rek la ko suñu borom xamale adduna bépp. Ndax ku liir ci moom di ku liir mbindam rek di nga xam ni ki wax lii wala mbind mi ma liir, ki ko bind bokkut ak ña ma daan liir seen mbind, waaye mbindam mi it bokkut ak la ma daan liir. Te la vulgariser nag, yaakaar naa ne la nekk Danemark li ñuy waxtaane ma ak yow, bu subaa waa Danemark danañ ko gis. Kon mooy wane rek ni jëf baax na, loolu lépp baax na, war nañ di génn, war nañ di yaatal, waaye nag bàyyi ci sawewu tànk. Man dama gëm ni dëkkub Sëñ Tuubaa bi dañ fee war a liggéey. Te ni ma ko waxee démb, dama am ab liggéey bu yàggut ci fii ci boori Fuuta, dem fa, dem ci dëkk nit, damaa woon ab calendrier, wan ma ab sëriñ ñi ma kii la jàpp ni mooy kilifa murid yi, pour xamal rek ni la kon liggéey bi des na. Te nag comme dañoo jàngal ni aqrabu awla, nit ku nekk la gën a jege ci yow moo gën a yey. Naakara gi nag du fi nekk, ñuy dem Copenhagen. Foofu man foofu laay waxee rek comme ab taalibe. Li may wax it mën naa bañ a nekk xalaat bu rafet, mën naa nekk leneen, waaye mooy li ma yëg rek en tant que ab taalibe di ko wax.
Léegi ci loolu la ñu jaar dugg ci gestion wu mairie bu Touba, niñ ko yoreek niñ ko doxalee. Jàpp nga ni lépp daal tegu na ci yoon wala?
Soxna si, gis nga réew mi ñu nekk moom di fi dox, benn dëkk booy dem lépp tegu ci yoon amul, ndax réew mi moo tegu ci yoon. Ñoom it ñi ngi góorgóorlu, ay jàmbaar lañ, waaye nag war nañoo gën a góorgóorlu. Commune Touba ñi ngi góorgóorlu, waaye nag war nañoo gën a góorgóorlu, ndax dëkk bi ni mu toll ak ñi ko dëkkee niñ toll, ak boo xoolee njariñi dëkk bi fi mu àgg ci dëkk bi ni mu néewee, nga xam ni ab tëli sax bu fi amee buñ koy séddoo dañ koy yamale fii, waaye du àgg ci nit ña. Loolu kon mooy wane ni liggéey bi des na, ndax boo weesoo fii rek dem tuuti di nga séen ñoo xam ni ña ngay dund mar, di nga séen ñoo xam ni aw yoon àggul ci ñoom, di nga séen ñoo xam ni transport àggeewu fa. Kon liggéey bi des na. Ndaam ñi ngi góorgóorlu. Gis nga démb romb naa ci jumaa ji, gis nga bundu ko sëñ Cheikh Jaxate boobu yi nga xam ne daaw ba ren lamp yi takkutoon, gis naa ñu def fay lamp pencum Darou Khoudoss, gis naa éclair nañ ko. Kon mooy ay effort ñu ngi koy def, waaye nag seenub liggéey dafa des lu bëree bëree bëri loo xam ne il faut ñu yokk seen yitte, il faut ñu xam ni dëkk bii ñu yor day superficie bu mag a mag a mag boo xam ni du Touba mosquée, du corniche bi, ay corniche yu corniche ñoo toppaat ci corniche bi. Kon nag
Est-ce que loxo yi mu nekk war naa am na capacité defar dëkk bi comme il faut?
Waaw, xam nga loxo yi moom sunu sëriñ di sunu kilifa lañ jox dëkk bi, mu jël dëkk bi teg ko ci loxoom. Kon kooka moom sëñ bee ko jox. Sëñ bi nag la muy gis gisuma ko man, sëñ bi it lam xam xawma ko, man daal ab taalibe la. Taalibe boobu ma doon nag ci sama citoyenneté, comme nun nee nañ ay citoyen lañ, mooy léegi nag il faut ñuy exercer suñuy droit citoyen. Droit citoyen nag mooy ab citoyen bu dëkk ci commune. Man daal gis nga sëñ ba joxe ak nam joxe kañ ko jox, man loolu sama mbir du ci nekk. Man daal sama mbir fi muy nekk mooy ci administrationnellement lii dox ni muy doxee en tant que citoyen, li ma ci war a xam ak li ma ci war a yuux ma koy wax rek.
Maire Gestion maire bi, yow lan moo la ci gën a xaw a jaaxal, wala lan moo la ci gën a nekk say priorité pour ñu jublu si ci liggéey?
jëmmi nit ki moom. Mooy courant bi dëkk bi, nit ñi am courant, mooy nit ñi amum ndox, mooy nit ñi amu yoon. Loolu daal gis nga buñ ko defee commune bi, ku ko fi mën a def am nga bilan, ku fi mën a toog ba àggale te defoo loolu amoo bilan. Ndax dëkk bi buñ la ko joxee da ngay xool fi dëkk bi yam, nga am plan directeur ni fii laa ko bëgg a jëmee. Léegi nag bu ñu demee ba àgg terme, ñu gis yow li nga fi def ak li nga fi deful. Bu ñu lay wax da nga naan jàmbaar lañ, ndax fekkoon nañ budget bi ci nangam, yóbbu nañ ko nangam, fexe nañ nangam, def nañ nangam. Loolu lépp ay yokkute la, yooyu yëpp ay amélioration, loolu yëpp jàmbaar lañ. Waaye nag il faut ñu gën a yokk yitte yi, il faut ñu xam ni dëkk bi dafa yaatu, il faut ñu xam ni Touba.
Bañ koo def gestion daanukat noonu rek.
Doo am benn feuille de route, doo am benn kii.
Waaw, non, loolu moom dafa mënta nekk. Ñoom sax defuñ ko noonu, yaakaar naa nag, ndax comme am nañu adjoint, am na maire, am na secrétaire commune, nga xam ni agent nu ñu koy weeti, fonctionnaire d'état la, ainsi de suite. Kon loolu mënta nekk yëfi daanu ko, ndax comme nitu état nga fa muy secrétaire communal bi, aussi le maire et ses adjoints ak mbooleem conseil yi nekk fa, délibération di am ci lépp. Kon loolu gëm naa ni mi ngi dox ni Ndakaar yi doxe, mi ngi dox ni Thiès doxe, mi ngi dox ni ñëpp doxe. Li ñu leen di wax rek mooy nañ yokk seeni jéego ci nit ñi, nañ fexe ba nit ñi yëg ni commune baa ngi jëf. Sëriñ si yëg ko nag baax na lool, waaye nit ñi yëg ko it am na njëriñ lool.
Li taxoon ma wax gestion daanu ko rek, affaire yooyu, gis nañu problème bi am ci taxi yi, nañ ko peinture vert blanc pour ñu mën identifier taxi yi fii Touba, parce que insécurité bi dafa bëri. Mais à la fin taximaan yi jóg ne ñoom duñ def loolu. Bu fekkoon du gestion daanu kat affaire yooyu, kon dinañ exécuter li nga ordre boobu ñu nga xam joxoon nañ ko taximaan yi, que ni balaa le 1er juin rek na ñëpp peinture seen taxi vert blanc.
Ordre kan moo joxoon ordre boobu?
Communauté rurale ñoo ko joxoon avant ñu koy def, avant yaakaar naa élection législative yi sax, kii locale yi defoon nañ loolu.
Waaw, loolu nag
Taximaan yi ñoom ñëpp génn de créer scandale bu mag, woo presse bi ne ñoom duñ peinture tey, duñ peinture suba, ba nii taxi yi peinture uñu ko.
Waaw, loolu moom maa ngi koy doog a dégg. En tout cas daal, li am solo mooy commune moom la sëñ bi jël dëkk bi jox ko di ko liggéeyloo. Ñu ngi koy liggéeyloo nag mooy ci nun citoyen yi dëkk ci dëkk bi, mu fexe ba améliorer suñuy condition de vie, mu fexe ba lépp lu mu gis ni moom it moo gën ci dëkk bi mu def loo na ko. Léegi nag lim ñu def loo, bu fekkee njariñul dëkk bi la moom, loolu amut ku ko sañ a bañ, du taximan, du chauffeur, du sëriñ, du kenn. Li am solo daal mooy li nga xam ni buñ ko tegee nit du yoon, loolu moom kuñ ko teg day bañ. Waaye nag loo xam ni devoir la, da ngaa war a wàccoog moom wala yu mel noonu moom, loolu moom lu jaat la, loo xam ni kuñ ko tegit dañ koo teg li ñu war a tegi nit. Te Touba it nag anarchie boobu it dañ cee war a taxaw nag, mooy bu fekkee dañoo bëgg liggéey, dañuy liggéey. Nit nag duñ ko yooxu naan ko liggéeyal liggéeyal, ñun ñëpp ñu yooxu nag ba noppi bëgg koo gàllankoor ci liggéey bi. Dañ leen war a jàppale nag ci yu mel noonu, mooy mesure yoo xam ni commune da koy jël, nga xam ni day doxal ab dëkk ca kanam, nga xam ni day moderniser ab dëkk moom, saa bu ñu ko jëlee nag kenn sañ jabañ. Te loolu yi ñun ñii ñu jàppee sax ay détracteurs commune, fu ñu déggee loolu it danañ ci jàppale commune bi.
Léegi ñu génn Touba dem ci réew mi yëpp, Sénégal. Actualité bi jamono ji bokk na ci li ci gën a fës Alioune Ndao bu CREI bi nga xam ne ni jëlee nañ ko ci njiitu foofu cour boobu noonu, tam def fa lu rëy rëy, yóbbu Karim Wade kaso yu mel noonu. Naka nga ko bi nga ko déggee yow, lan la affaire bi def ci yow?
Waaw, man nag démb laa ko dégg comme ni ko Sénégalais yëpp dégg rek. Bu ma ko déggee it ma xam ne rek, ma xam ne daal ñii daal, man dama koy wax toujours nit ñi, dama leen man daal léegi sama nopp yi laa yor déglu. Bis bu set bu ma xëyee gëm naa ne lu nekk mën naa ko dégg, ndax réew mi moom nii muy doxee dadul réew mu tege ci yoon di dox doxinu yoon. Moo tax xam nga bu fekkoon day réew muy doxee doxinu yoon, nga xam ne ci yoon lañ tege, buñ dindee Aliou Ndao di nga mën a xam ba xam dañ ko teg ci yoon wala teguñ ko ci yoon. Waaye kañ fa teg ak Cheikh Tidiane Mara ma ko remplacé ak Aliou Ndao ma fa newoon ak yooyu yëpp rek, seen yëfi biir la yoo xam ni amoon na fi dara da cee jarul yoon, ndax loolu lépp pour bëgg a sonal aw nit la, yooyu yëpp pour bëgg a teg ci réew mi injustice la, yooyu yëpp pour bëgg a dindi ci réew mi démocratie la, loolu lépp pour bëgg a bunduxatal aw nit la. Xam nga loo xam ne dañ koo teg ngir teguñ ko ngir yoon, teguñ ko ngir transparence, teguñ ko ngir yokk démocratie, waaye dañ koo teg pour not ay nit, dañ koo teg pour bunduxatal.
Waaw, ñoom ci liñ jot a dégg, ñoom nee nañ traque des biens supposés mal acquis, dañoo jàpp ne ñi nga xam ñoo luubal alalu réew mi war nañ leen teg ci yoon ba bu ëllëgee kenn du ko ñemee def. Loolu nga yaakaar ne du correction?
Xam nga loolu dafa jaadu soxna si ci mépp réew muy dox. Waaye xam nga luubal noo koy xamee? Danga naan Cour des comptes, wala nga ne ARMP, wala nga ne benn organe de contrôle dafa épinglé diw. Ci lu mu ko épinglé, ñu ne ci session bi mu nekkee ministre. Man dama gis ni mboolem ñu ci topp, boo ci jëlee tey ku mel ni doomi njiitu réew mi fi newoon muy Abdul Karim, da ngay gis ni 2000 ba keroog bàyyam di fi jóge mi ngi woon ci session état bi, jaar ci ay différentes fonctions, nekk na ministre conseil, nekk na ministre de la République, ci ay différentes portefeuilles. Mais gisuma ñu ni ci mbooleem fi mu jaar am na fenn fu am turu, gisuma ñu ni mbooleem fi mu jaar am na benn audit bu ko épinglé. Ci luñ koy topp léegi ñu ne ko li nga am nag, ñu ni la yow gis nañ ci yow 694 milliards. 694 milliards soxna si ni mu toll, nga jékki-jékki bàyyi ko ci 694 milliards, bàyyi 100, bàyyi 550 yëpp, ni ko léegi nag dañoo juumoon, du 694 milliards waaye 117 la. Man gis nga keroog ba ma liiree loolee laa xam ni lépp ay caaxaan la. Duñ ci waxati ñoom Lu dugg ci
45 milliards yi ñu ñëwoon mi ngi Singapour.
47 milliards, 47 milliards yoo xam ne yow ki nga wax ni moo ko moom nee na la mën na laa bindali kayit, mën na laa boolee ko nit, mën naa fay nit ña, nañ dem jëli ko te nanguwoo dem. Ah, kon daal man daal soxna si, lii ni ma ko jàppee ngir noppal sama bopp mooy ñuy fayonte la. Dara teguwut ci yoon, kuñ ci jàpp teguwut ci yoon, kuñ jàpput it ñu ngi lay bëgg a jàpp rek. Réew mi daal fii nii gis nga soxna si nii mu nekk, gis nga man mii toog di wax ak yow, bis bu set bu ma xëyee gëm naa ne dañ ma jàpp. Loolu mooy am réew système boo xam ne dañ fay indi ak notel goo xam ni ku ko nanguwut lañ daan def ca ba ñuy toj Kajoor ak Bawol, nga xam da nga daan dégg ñu naan Demba War nee na dañ ko war a yóbbu fii, diw nee dañ ko war a yóbbu fii, nga xam ne la fi newoon mooy da ngay nangu lii nangu woo ko, ku fanaan tey di jàmm. Loolu lañ bëgg a indiwaat ci réew mi, mooy faaw dañ fay indi benn système boo xam ni day delloo ginnaaw réew mi, dañ fay indi benn système boo xam ni dafa màbb vertu réew mi, dañ fay indi benn système boo xam ni mooy li Sénégal amoon dañ ko bëgg a suppat, dañ fay indi benn système boo xam ni dafa mel ni doxinu réew mi moo ko neexul, dañ fay indi benn système boo xam ni dafa mel ni
Rupture lañ wax de, peut-être li fi nekkoon dafa jaaru woon yoon, ñu bëgg a dagg loolu andi lu bees.
Li fi newoon dafa jaar yoon, dara da cee li fi newoon la ca jaarutoon yoon ñoom moom la ñuy def tey. Waaye li fi newoon moom muy réew mum dox, réew muy dox, nit ñi liggéey, nit ñi di am dara, réew may dox, démocratie mel noonu, nit ñi di am leen naqari di ko yooxu, di am leen naqari di ko jàmbat, lii di saafaraw, yii di bañ a saafaraw, loolu mooy démocratie.
Kon daal yow ci sa xalaat boo ne boo ci sa xalaat ak ci sa bëgg-bëgg, boo sañoon tey Macky Sall benn mandat lay am.
Amut boo sañoon loolu kat soxna si leer na la yow mi nag ci dëkk bi nga dëkk nag yaa ngi wax.
Leeru ma de, sa avis la yow, xam nga lu ñu wax nga ne yow loolu sama xalaat la kii, yow ci sa xalaat yow.
Waaye ci sama xalaat, waaye man daal li ma jàpp mooy bu fekkee sénégalais yi may gis moom, yi may dajal ci Touba ak Ndakaaru ci bitim réew, bu fekkee ñooy sénégalais yi wote moom, loolu moom am naa lu ma leer ci ni mënta am ñaari mandat.
Kon référendum bi jarul woon mu koy organiser 2016.
Référendum bi kay dana ca xamee ne moom nit ñi ànduñu ak moom, na ko def rek bismillah ba ñàkk jaag jàmm.
Mandat bi ne bi mu ne da koy wàññi nag, est-ce que lan nga si xam?
Waaw, mandat moo xam nga dafa mënta ñàkk, mënta weesu 5 ans. Nit ñi moom lii ñuy dund kenn gis nga xoolal bu ko bëggoon a weesal 2017, nit ñi seen bakkan yi lañ ciy teg. Nit ñi moom lii ñuy dund nii, jafe-jafe yii mu indi ci réew mi, ku doon jaay 10 mënatoo jaay 5, wëral ci marché yi def reportage, da nga gis ni ñëpp ñi ngi dund lu metti. Gis naa ci say waxtaan sax yooy def ak nit ñi ay micro trottoir, nit ñi di la wax li ñuy dund. Kon loolu soxna si mooy wane ni jërul dem fële.
Est-ce que dafa amul chance ba tombé crise bi yóbbaale yu mel lépp lépp jamono ji changé lépp.
Crise yi Abdoulaye Wade moo tombé woon ak moom, moom koy tombé wut ak benn crise, moom koy wax dëgg yàlla tombé wut ak benn crise. Moom mi tombé ak PSE ji mu wax nee na plan Sénégal émergent dem ak nee na dañ ko ci war a jox ci milliard lépp te gisagoo benn dërëm dugg ci réew mi. Xam nga ne kay loolu du, xam nga ne loolu crise amut. Crise bu amoon danañ tabaxu mbaar def ci 57 milliards soxna si.
Mbaar bi jam ñaajo.
Waaw, mbaar mee ci jam ñaajo ñu def ci 57 milliards te 50 chef d'état Afrique.
Salle de conférence na nag bu Sénégal di sago.
Salle de conférence moom dafay am ndax def nañ fi ndaje mu toll ni francophonie muy OCI fañ ko doon defee ay salle de conférence nga fa. Kologu murid yi fañ koy ubbi jee mën nañ faa defee francophonie yi muy Méridien ge King Fahd Palace. Loolu da dul priorité ci ñun. Am réew boo ko yoree da ngay fexe ba nit ñi liñ bëgg nga fekk si leen ci, waaye nit ñi mënuñ laa fekk si yow ci li nga bëgg.
Mais mi ngi ci fekk si parce que sénégalais yi ñoom ku leen xam-xam ne ceeb lañ bëgg, te mi ngi wax autosuffisance en riz fii ak 2000 kañ 2016 xaw ma 2017.
Waaw, wax jooju xëy na yow bu la neexee nga téye ko, man nag dama lay wax li tax mënuma ko téye mooy lam waxoon ci ñaari tuur yi nga xam ne loola moom du woon ay parole, du woon ay promesse, ay engagement la woon. Damaa gisut mu jëf ca loola. Nit nag am na woykatu ivoirien buy wax lu am solo, yaakaar naa Maxi Système moo koy wax, nee na première gaaw n'est pas gaaw, waaye nag deuxième gaaw moom du gaaw. Ñaata la nit ki buñ ko naxee benn yoon dub dof, waaye nag buñ la naxaatee ñaareelu yoon moom dofoo, da ngaa dopparal. Nun mënunoo naxati ndax ay engagement la doon jël ci campagne bi, ñun ñëpp ñu ànd ceeg moom di ko jàppale, di ko liggéeyal, di ci def suñu ñàq, di ci def suñu alal. Kon lam ñu doon wax ak nun muy engagement yu leer yu mu doon wax ak ñun, buñ demee ba gis ni engagement yooyu doxu ci, doxul lu ca jëmut, doxul jëm ca loola, bu taxawatee diñu waxaat lu yeesit, dañuy xool waxam ju njëkk ja ndax def na ko, te gis ni mbooleem lim ñu waxoon, mbooleem engagement yi mu defoon ak sénégalais yi, mbooleem li mu waxoon nit ñi nga xam da ko daan bañ ba bu daan dox ab saako la daan yor, gis ngeen ko yéen ñëpp, gis ngeen photo yee mu yor saako bu la boobee, te ba mu faloo gis ngeen lim njëkk a wax, ceeb bii mun ma ki dara, ku ci
Ku nekk na lekk lim am.
Dund sa affaire la.
Moustapha Diouf.
Waaw, kon loolu mooy wane ni engagement yi mu waxoon nit ñi, engagement yi mu tëni doon ci kanamu sénégalais yi, respecté wu ko. Nit nag bu respecté wul waxi démbam, waxi teyam, boo ko bëggee gëm it, ah, yow yaa xelluwul rek.
Kon jàpp nga ne loolu daal mënul nekk fii ak 2017 ñu am autosuffisance en riz.
Man daal soxna si dafa am lu ma gëm, mooy dama gëm ni 2 at yii fi jàllagoon, 3 at yii ak at ak tuut li des ci mandaam, dama gëm ni dara mënu cee sotti.
Ndax nit ki ni mu mel ni lam réewam di mel.
Ndax moo mun am premier ministre démb dëggal na ko, confirmé ne dinañ relever défi boobu.
Waaye incha allah kon bañ àgg ceeg jàmm, buñ ca àggee rek bu amee danaa applaudi, waaye man daal jàpp ma ko. Xam nga tax premier ministre jàmbaar la, man xam naa ko, jàmbaar la, nit ku bëgg a liggéey la, nit ku mën a liggéey la, loolu lépp nit ñi seer nañ ko ci moom, ñi ko xam ñëpp. Man yàgg naa xam naa ko daal tuuti, waaye premier ministre nit ñi faluñ ko. Premier ministre incarné wut réew mi, premier ministre vision président de la république lay jëmmal. Bu ñëwoon daal Mohamed Ndione day jëmmal vision, dana am ci moom tuuti yaakaar, ndax jàmbaar la tuuti. Xam naa ni nii muy gisee ak ni président de la république di gisee dana am ak waroo tuuti ci yenn yi.
Mais est-ce que loolu kon dina baax ci fauteuil am?
Ah, loolu de xam loolu moom yàllaa xam, waaye man daal li ma xam mooy awma yaakaar ju rëy ci.
Parce que Aliou Ndao mi ñu limogé Dembo Ndiaye, ñàkk waroo gu mu waroo sax ak ministre bi moom moo tax ñu jëlee ko fa. Kon est-ce que premier ministre bu waroo tamit ak président loolu dina ko jikk?
Non, li may wax dafa àggagul, moo tax dama laa bëgg leeral ni la Aliou Mohamed Dionne jàmbaar la, nit ku mën a liggéey la, waaye bu fekkoon day taxaw nga xam ne vision la yor, nga xam ne premier ministre day ko autonome fii ci Sénégal, nga xam dañ naan premier ministre dafa am vision, premier ministre dafa fas yéene liggéey, waaye premier ministre day jëmmal vision président de la République. Te man ma gëm ni kii nag amut vision économique, amut stratégie diplomatique, amut yooyu. Kooku nag bu amul loolu te ngay jëmmal ay yëfam, ah, doo mën a jëmmal lu taxaw. Man aw man daal seetaan naa ko ba mu jeex, waaye moom li fi xewoon rek laa gis.
Ci sa xalaat Macky Sall Macky Sall lan moo marché wul ci train bi mu yore di ko dawal mën nañ ne?
Waaw, parce que train bi li ci jiitu mooy dafa comprendre Sénégalais yi. Moom dama day mel ni dafa am lu mu jàppal aw nit, day mel dafa am lu mu jàppal ay nangam, te xamul ni Sénégalais yi danañ mere nit, waaye nag
Xamuñu kuy dóor kuy fayu lañ xam.
déedéet, non seulement xamuñu ko dor ku fay lañu fa, waaye danañ mere nit, waaye nag duñ bañ nit, maanaam duñu ay rànkiñi. Te moom dafa yor réew mi, mboolem ñi mere moom xëy na moom mën na leen a mere, xëy na mën na leen a bañ, di fayonteeg ñoom ci noonu. Te Sénégalais yi nag merewuñ ñooña, bañuñ ñooña, dañ leen a mere woon, te mer ma jeex na bu yàgg yàgg yàgg. Te mer mi li ko jeexal mooy moom. Nga daa am woykat bu baax bu daan wax naan sëriñ bi war nga noo sant ndax sa mbaax gi bu sunu bon gi amutoon kenn du ko xam. Waaye moom it ay la yéwén diggante bi mu fi jaar nit ñi war nañ cee sant, ndax ki fi newoon it ñun ñëpp ñu àndoon ba jëlee ko fi muy le président Abdoulaye Wade, ñu àndoon. Ah, am na lu ñu xam ci moom de loo xam doxinu Macky Sall bi tax ñu xam ko moom daal. Mbaa am na njàmbaar guñ gis ci Abdoulaye Wade goo xam nit ñaa ngi koy roog gis, goo xam ni tëleeg Macky Sall gii moo tax ñu gis ko. Kon kooku moo tax franchement yaakaar ju rëy mënta am ci moom, ndax damaa gëm ni dafa comprendre lu Sénégal yi. Saa bu ma gisee daal ci doxinam ni comprendre nit ñi, mi ngi dox jëm fi nit ñi bëgg, danaa am ci moom yaakaar. Waaye wax dëgg yàlla gisuma lu muy def jamono ji lu ma mën a tuddee lu mën a jëmale réew mi kanam, wala lu mën a indi autosuffisance en riz, wala lu mën a indi leneen. Ndax man li ma gis rek mooy rey na économie bi réew mi, mooy rey na nationaux yi, teg na fi multinationaux yi, mboolem fu nit newoon. Gis nga Touba wel fu ñu ko doon bind Touba jaf naa sax damay wax ne leen yaakaar naa Touba jee ko doon, yaakaar naa Touba jaa ko doon déranger, fu ñu doon bind Touba rek far na ko bind fa tubaab. Kooku gis nga nit ñi seen moral yàqu na, nit ñi amatuñ ambition liggéey, benn marché amatul ci réew mi, fu ñu daan defee appel d'offre léegi ay entente directe fa nekk, léegi ay yooyu fa nekk. Nga xam ne réew mépp da ngay gis ni lu ñuy séddoo la, waaye tegatuñ ko ci yoon, tegatuñ ko ci transparence, teguñ ko ci doxin wu leer, lépp daal ci obscur gu méttee métti lay dox. Kon réew moomu ay réew ñëpp dañoo toog di xaar rek, xam ni nag lu tàmbalee ci bis yem ci bis moom neex naa muñ, waaye nag nit ñi amuñ yaakaar. Man daal li ma jàpp mooy li ko desee ci li ma njort nag bis bu set day gën a naqar rek, waaye luy gën a neex
Mais ba léegi gisaguñu koo xam ne nii tey buñ fi jëlee Macky Sall moom lañ fiy teg.
xëy na yaa ko gisut, waaye nit ñi de xëy na ñu ngi koy gis jombul. Man de loolu
Xam nga Sénégalais yi dañuy am profilu président di ko togg ba mu ñor, ñu xëy yàq ko. Mais ba léegi gisaguñu ko fël koo xam ne nii jàpp nañ ni mën na yor réew mi. Est-ce que loolu du ko may chance tuuti mu am ñaari mandat?
waaw loolu moom man d'abord insulte laa ko jàppe, insulte notre intelligence wala insulte le Sénégalais wala yu mel noonu. Ndax nag yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi nag bind fukki million ak ñett nag, ñu ni Macky Sall mii daal bu fi jógee kenn ku mën a taxawaat néew fi, loolu moom insulte.
Non, duñ ne nekk fi mais génnagul fëlagul. Peut-être Karim Wade lañ leen wax te jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi.
Waaw, waxtu yi daa des.
Wala yow fi mu ne nii am na ko sa xalaat jàpp yow?
Man daal li ma lay xamal soxna si mooy waxtu yi daa des. Incha allahu rabbi daal gëm naa ni candidat boo xam ne dana baax ci Sénégal dana am moom. Xamaguma nag, gisaguma yëf yi, gisaguma kenn kuy dem, waaye nag comme réew maa ngi dox te des na at ak nangam, ah balaa boobu candidat dana am. Comme waxtu campagne jotagut, nit ñi tàmbalee guñ campagne, déclaration de candidature jotagut, xëy na buñ déclaré danañ ci gis koo xam ne Sénégal dañ am ci moom yaakaar ci profilam.
Sa digganteeg Abdoulaye Wade nu mu demee?
Du nen nag, xanaa diggante ñaari mbokki taalibe rek, lu mu nekk yëgal ma ko, waaw noonu rek. Waaw, bi muy ñëw ci réew mi woo na ma lu jiitu muy ñëw, xamal ma ne bëggul ma déggandeem ko. Yitte ji mu nekk it muy le 21 ji it yëgal nañ ma ko, ma koy waaj ni ko Sénégalais yëpp di waaj rek.
Gis nga ko fi diggante boobaak léegi, waxtaan ngeen?
Waaw, toog nañ fi, am nañ fi waxtaan wu yaatu, toog nañ fi 3 waxtu yaakaar naa waxtaan.
Est-ce que yow yërëmoo ko instant bi ak âge bi mu am ak ni ko waa PDS bëgg a dugalee ci ay fitna ak yu mel noonu, bokk na ci le 21 boobu nga tudd léegi?
Déedéet, yërëmu ma ko, dama ko naw. Ndax li ma ko nawee mooy dafa def loo xam ne mboolem ñu fi jaar kenn mësu ko def ci jëfal réew mi ba noppi. Nga xam ni foo toll ci réew mi di nga gis jëfam, di nga gis lu mu fi def, di nga gis lu mu fi ba. Ñu jëlee ko fi ngir leneen, biñ ko fi jëlee teg fi keneen mu ñëw, ñëpp xam ni kee fi jógee ko man. Moom it mu mënoon a def mboolem ñi fi jógee muy Senghor, Abdou Diouf, ba réew mi dem tëdd ci tubaab yi, mu ni leen duma ba réew mi, dama fiy des feek waa réew mi, li ñuy dund ma koy ànd ak ñoom di ko dund. Kon kooku dañ ko naw, danoo naw liñ def, dañ koo fonk lool ndax lim jëfal Sénégal, te Sénégalais yépp it fonk ko.
Le 21 boobu ngay wax ne yëgal nañ la ko, noo ci fas yéenee demee?
Waaw, li ma ci wax rek, le 21 noo ngi koy waajal, di ci woo ñëpp nag ñu dem di ko te it di ko ci jàppale.
Bi di nga dem nii?
Incha allah rabbi, bu fekkee ñi ngi maintenir tere ak marché bi moom danaa dem.
Dégg nga takk der yi ñuy takku yi ñu fa nar a yóbbu.
Da nga déglu li ma la wax, dama ne la bu fekkee ñi ngi maintenir ni dañoo
Ñoom ba instant yi dañu koy ba tey jii dañu koy maintenir. Information yi.
Xam nga comme tey moom ab date la te le 21 des na. Incha allah rabbi, bu fekkee tere gi mi ngi wéy ba booba man danaa ca dem. Bu fekkee nag terewuñ ko, danaa yebal mboolem ñu dem, man du ma dem.
Lan moo tax ñaar yooyu, buñ teree nga dem, buñ terewul nga kii?
Waaw, xam nga dañ ma koo yëgal, biñ ma ko yëgalee it jàpp ma ci woon a dem, waaye bi ma yëgee ni tere nañ ko laa ci jàpp dem man.
Lan moo tax loolu?
Jàpp cee dem mooy xeex dëgg. Li tax ma jàpp cee dem mooy bañu noteel. Li tax ma jàpp cee dem mooy bañ ku soppi doxinu réew mi. Li tax ma jàpp cee dem mooy bëgg woon njiitu réew mi ni ko lan àndoon ak moom di ko xeex te ñu tuddee woon ko injustice, moom tey bu ko tuddee dëgg it noonu injustice lañ ko jàppe ba tey. Muy yoon dafay am, koo ci dégg ma nga naan yoon force dafa war a des ci yoon. Yoon nag na xam ni moo maye nit ñi ñu marche. Droit à la marche dañ ko bind. Nekkuñ ci régime boo xam ni da ngay demander autorisation.
Trouble à l'ordre public tamit ak sommet francophonie bi ñuy waajal ak ay gan di jóge fu nekk di ñëw, est-ce que suñ ci boolee marche beeg yooyu du indi ay jafe-jafe ci réew?
Andiwut benn jafe-jafe. Gis nga man mii di wax ak yow, keroog bi Abdoulaye Wade di inauguré monument de la Renaissance, maak Moustapha Niass ñoo ànd dem Séddo di manifester, woo yàqut dara ca manifestation ba. Loolu moom mooy démocratie. Mboolem dëkk yi dox da ngay seen fi ñuy defee C20, C8, fépp nit ñi dañ fay dem di manifester. Loolu mooy démocratie buy dox. Ñi war a ñëw ci réew mi buñ gisee nit ñi manifester dañu xam ne réew mi démocratie mi ngi fi.
Mais ragaloo fitna juddu faak yu mel noonu, ñu ngi indi dragon bi yor ndox mu tàng meeg yu mel te yow xam nga sëriñ nga, ragaloo?
Loolu non, yooyu amut. Yooyu gis nga nit xoola, nit li fekk mi ngi bañ, nit li fekk mi ngi bañ lool rek du def dara. Adduna lu nekk dafa am prix. Buñ la xëppee ndox mu tàng te démocratie yokk jar na ko, buñ la dóoree bal te démocratie yokk jar na ko.
Waaw, loolu njëriñ loo fekke.
Bu sa déedéet, loolu waxinu ceddalu, loolu waxinu ceddalu rek. Xëy na mooy njariñ loo fekk mooy koo xam ne sa bopp la ñor, waaye ku réew mi ñor doo waxe noonu. Njariñ lu nit ñi fekke, boo ko fekke wuti te nit ñi fekk ko, mel nga ne jariñoo ko. Ak garab kat bu fekkee bu dañ ne la nit ki bu fi jógee ba faatu bokk na ci yi koy jariñ ñaan gu ko ak njabootam di ñaanal, wala garab gum jëmbatoon nit ñi di ci keru, loolu fekkewu ko te njariñ laa ngi koy fekk fa mu nekk, loolu rek la.
Yow jàpp nga ne régime Macky Sall bi yow mën nga si dugg kaso wala yu mel noonu?
Sénégalais bu nekk mën na cee dugg kaso de. Bépp sénégalais bu fas yéene di wax dëgg rek mën nga cee dugg kaso.
Yow ci buñ la doon dugal kaso tey si ban yoon lay doon, parce que yow lekkoo alalu réew mi xëy na peut-être.
Waaw, dañuy xool comme xam nga ñoom kenn ku nekk ak nañ lay jàppe nag, kuñ bëgg a jàpp jàpp la rek. Ñoom dëkk bi daal tegut ci yoon. Ñi ñu jàpp ñëpp jàppuñ leen ci yoon. Niñ leen ñàkk a jàpp dee ci yoon nag, noonu lañ mën a jàpp, noonu lañ la mën a jàpp, noonu lañ mën a jàpp ñëpp. Soxna si, réew mi daal fi nii képp ku fi nekk te nangoo ak jaam na nga xam ni bis mën naa ñëw ñu jàpp la moom.
Modou Mbacké Ciss lan ci lan lay yëngatu?
Comme
ci liggéey sa profession.
Opérateur économique di yëngu ci BTP, dañoo yor entreprise di ci liggéey, ñu ngi soumissionné ci marché yi di waa ci yoolu daal la ñuy gën di yëngu.
Ñaata soxna nga yor?
Loolu moom mbirum biir la moom.
Ñaar wala ñett?
Loolu moom mbirum biir la soxna si, loolu moom mbirum biir la, loolu moom amul la njariñ, amul Sénégalais yi déglu njariñ.
Kër gi nga dëkkee nii sa kër la?
Waaw.
Kon mën nañ ne borom alal nga.
Déedéet, taalibe Sëñ Tuubaa laa rek.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yan kàddu ngay tëjee?
Sant sëriñ bi rek, xanaa di sant Sénégalais yépp te di leen ñaanal jàmm, te ñaan ci weer yu tedd wi ñuy bëgg a dugg muy safar, su borom def jàmm ci réew mi, su borom Jële fii natt yu metti yi fi nekk yépp te njiitu réew mi teg ko fi, teg ko nit ñi, muy coono yi Sénégalais yi dund yépp, su borom tabaaraka taala teggil leen ko ci barkeb safar bi. Di doole ñaan nag sunu sëriñ bii di sunu lépp muy Cheikh Sidi Mokhtar, sunu borom yàggal ko fi lool ba mboolem naal yi mu naal sëriñ Tuubaa yépp mu àggale ko te naal yeneen, te nun mbokki taalibe yépp ñu ànd ceeg moom ci teew ak ci jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax sëñ Modou Mbacke Sidi.